الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. والقائل أيضا: ما كان حديثا يفترى. والقائل أيضا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، إلى آخر آية. والصلاة والسلام على رسوله الكريم الناصح محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Kii defar téere bi di sang bu ñëpp xam, di waa kër Serigne Touba. Mu ne yéen bokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu, noo ngi leen di nuyu te di leen xamal ne suñ téere boobee ñu defoon ca at yële lañu bëgg a yeesal, gannaaw bi ñu ci defee ay wëlbati ak i yokk ak i wàññi. Téere booba nag moo tuddoon Waxtaani Serigne Touba, Waxtaani Serigne Touba yoo xam ne yëpp bi luqatil wolofiyati la ko def. Lii nag moo doonoon tàmbali téere boobee. Mu ne: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Loolu ko ñëpp xam na lu muy tekki, waaye nag ku mel ni mat soxna loo xam ne ferul ijji, leeral ko ci li mu man it wàññiwul dara. Bisimilahi mooy turu sunu borom yi nga xam ne moom la jullit war a tàmbalee lépp lu muy yëngoog lu muy dal, lu mu xam ak lu mu xamul, lekk ak naan ak lépp. Bisimilah rahmaani, xéewalam gi ci la ñi wii ci ndigal ñëpp di xéewlu, ñi ne Yàlla, ñi dem ba ne Yàlla amul sax ñoo dàq bëccëg ñi gëm Yàlla. Kooku mooy rahmaan. Rahim mii nag xaasatan lil muminina rek, yowmal xiyaamati Yàlla nañ ca bokk. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent aji sax la li lay ñeel sun borom. Cant kat amul fu mu yem, waaye loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Rabbil alamin sequl kenn ak mbindeef yi na ndax moo leen moom. Koo mën ne Yàlla kooka, Yàlla dana fa jële kooka des ak yow. Rabbil alamin mooy borom mbindeef yi ca kenn nattablewu ko. Wasalaatu sun borom xéewalam ya, wasalaamu ak musalam ya, adduna ak àllaaxira lépp, ala man Yàlla na nekk ci ka nga xam ne ursila yónni na ko rahmatan muy yërmande lil alamina ci mboolem mbindeef yi. Picc ya, garab yi jaay yépp sax rasul la yërëm na leen, sa borom yërëm leen, moo tax mu tudde ko rahmatan lil alamin. Kooka mooy Seydina sunu sang wa mawlana cay sunu wéeru ay sunu mbir yëpp moo ko amee, Muhammadin tirwa turwa di Muhammad, wa ali ak njabootam ga ak sët ya ak soxna ya, wa sahbi ak saaba ya, wa man tabi'ahum ak képp koo xam ne jaar nga seen jéego ya, illa yawmi diin, ba bis penc ba. Mu wax nag ne waxi Serigne Touba ci yéene. Am na ku masa laaj Serigne Touba ne ko: nun murit lan moo nu wuutale ak waliyu yi? Sëriñ bi yónni ko mu dal di dem, dal di ñëw. Sëriñ bi laaj ko: loo ci fas bi ngay dem? Mu ne ko dara. Sëriñ bi ne ko loolu moo leen wuutale, daa bëgg looy def rekk nga fas te yéene. Waxi sëriñ bi ci julli. Am na bis sëriñ bi di julli, taw bi sóob, taw bu metti di sotti ci kawam. Ba mu sëlmalee wax ne di julli muy taw metti na lool, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo gën a metti. Léeg-léeg nag waxi sëriñ bi ay wolofam, loolu da ngeen koy dégg ca xam ne bokkul ak nun ay wolof, ndax moom yemul ak kenn dara. Daf ne am na bis sëriñ bi di julli ci biir taw bi, ba mu sëlmalee fekk rikkindi yi bari lool, taw bi ratt ratti, moom mu ne tekk ak julleem gu mat gu yàgg ga. Ba mu sëlmalee mu xam ne xol yi amoon na ñoo xam ne sax buñ mënoon a dog julli ga daw ndax taw bi danañ ko def. Bañ sëlmalee sëriñ bi ne leen di julli muy taw day metti na lool, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk nag moo gën a metti. Xam nga looloo gën a metti. Sëriñ bi mas nay julli ji, am sàq muy tàkk ci biir kër gi, am ñu ko bëgg a fayi, mu ne bu ko kenn fay, na ñépp dem julli ji. Bañ jullee ba ñëw fekk dara desu fa, lépp tàkk na. Sëriñ bi mas nay defarlu aw sàkket, gaaña ne cay sàkket ba waxtu wi tabbi, gaaya nekk ca bañ a julli ji. Ba sëriñ bi ñëwee ne leen firi leen Mboolem li ngeen fi sàkketoon bi waxtu wi tàbbee, li ngeen fi sàkketoon bañ noddeeg léegi, bi ñu noddee ba julli ba sëlmal, mboolem lu ngeen fi sàkket na ngeen ko firi. Sëriñ bi mas nañu koy bayal tooli dugub bu waxtu julli jot, kenn bàyyiwul mbay ma. Ba mu ñëwee laaj fu ngeen toll woon bi waxtu wi jot, ñu won ko ko, mu ne leen dagg leen ko, da maanaam dagg leen ko ji mooy li ngeen fi bayoon lépp na ngeen ko dagg. Lii nag niroo na ak li ma nettali léegi. Dégg nga waxi sëriñ bi ci wéetal sunu borom. Am na bés sëriñ bi dégg ko naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. Xam nga ni ko gërëme coy la nit ji gën a miin, waaye na ko sante coy mooy gërëm. Sëriñ bi ne loolu wax ju yàqu la, ndax coy kat lëg taxu ko woon a jóg. Ba lëg di jóg kat coy taxu ko woon a jóg. Ki mu war a sant kay mooy ka rëccal aloom ba ba mu jot ca. Ko Yàlla mi rëccal aloom ba ba mu jot ca la war a sant. Waxin la. Am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi, am kum àndal. Bi mu nuyoo ba noppi ne sëriñ bi: "Kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jox addiya." Sëriñ bi ne bëreet di julli rakkaa yu gudd. Ba mu jullee ba sëlmal ne ko: "Loo wax?" Mu ne ko: "Kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jox addiya." Sëriñ bi ne ko: "Boo ko moomee yaa ma moom." Am na taalibe bu mag bu doon xëccoog ay pël suuf. Sëriñ bi tere ko ko, mu diibal, maanaam mu dëniir lu ngàntal sëriñ ba daal, diibal ba far nangu suuf sa ca pël ya. Daal di ñëw nag ci sëriñ bi ànd ak mbégte lool. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi yoor yoor ne ko: "Maa ngi sant Yàlla bu baax." Sëriñ bi ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Suuf soosee nangu naa ko." Mi ngi ci jublu suuf saa doon xëccoog pël ya, nangu naa ko. Sëriñ bi ne ko: "Baa nangu waale nga asamaan sa? Ñoo bokk boroom de, ñoo bokk boroom de, ñoo bokk boroom de." Am na ku ma nettali ne sëriñ bi dane ko: "Inna larda lillahi." Mu ne ko: "Yurisuha man yasaahu min ibadi." Sëriñ bi ne ko: "Wal aqibatu lil muttaqin." Xam nga kii defar téere bi nag day kilifa ca maandu mu jënga. Mu ne am na ku ma nettali ne sëriñ bi da ko ne: "Inna larda lillahi", suuf sëb Yàllaa ko moom. Ne kooka nag tontu ko ne ko: "Yurisuha man yasaahu min ibadi", Yàllaa ko moom, waaye dana ko donnale ku ko sob ci jaam ñi. Sëriñ bi ne ko: "Wal aqibatu lil muttaqin", waaye ku ko mën a yor itam mujj gi moom mi ngi ci ñi ragal Yàlla rek. Kon dégg nga, Sëriñ Muhammadu Moustapha ak Sëriñ Fallu mas nañoo ñëw ci sëriñ bi di ko laaj lu dig taalibe ak fu Yàlla nekk. Ne Sëriñ Mamadou Moustapha ak Sëñ Fallu dañoo wéet ak sëriñ bi ne ko dañuy laaj ak taalibe ak fu Yàlla nekk. Sëriñ bi ne leen: "Ak taalibe dem leen laaji ko Cheikh Ibra Fall. Amma fu Yàlla nekk nag, laaj leen ko Maxtaar Jóob mii." Fekk ku ñu wax Maxtaar Jóob mook Sëñ Mad Lamin Jóob seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Mook Sëñ Mad Lamin Jóob mi ngi toog. Maxtaar Jóob moomu moom waajuru Sëñ Amdi Jóob mii fekk ma nga toog. Sëriñ Maxtaar ne leen: "Man de Yàlla xamuma ci moom dara, waaye xam naa ne moom mii di Sëriñ Tuubaa day fu mu nekk Yàllaa nga fa." Sëriñ bi ne ko: "Lool yi nga tontu day, taqoo gi nga taqoog man moo la ko may, waaye du sam xel." Tubaab yi mas nañoo wax sëriñ bi: "Dañoo bëggoon nga wax nu ci Yàlla ji ngay jaamu, nu jaamu ko." Tubaab yi mas nañ ne sëñ bi: "Yàlla mi ngay jaamu ba mënalul la dara, danoo bëggoon nga wax nu Yàlla nu jaamu ko, nga wan nu Yàlla, danoo bëggoon nga wan nu Yàlla nu jaamu ko." Sëriñ bi ne leen: "Dibéer jooju ngeen di màggal, dama bëggoon ngeen jàpp ci noppu dibéer ne ma mi ngi nii, andil ma jëmm ja ne ma mi ngi nii." Waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Sëriñ Tuubaa nee na: "Ajjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, amuma jooja àjjana. Ku ko dégg fenn nag, boo yeboo dem fa. Àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, sëriñ bi ne amuma jooja àjjana. Ku ko dégg fenn, soo yeboo dem fa." Am na bés ñuy nodd, am ci jigéen ñi koy wax ak sëriñ bi, waaye tontuwu ko, sëriñ bi tontuwu ko. Ba nodd ga daanoo, sëriñ bi ne ko: "Wax ci nodd baaxul, wax fekk ñi ngi nodd baaxul." Mu ne ko: "Teewoon nga wax ma ko ma noppi." Sëriñ bi ne ko: "Kon ma wax." Sëriñ bi nee na bés Sëriñ Mbàkke Buso: "Jullit bu boolee juróom-ñeent yii mucc ci àdduna ak àllaaxira." Sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ bi da ko ne: "Juróom-ñeent yi jullit bu ko boolee da nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, mooy yett yi." Sëriñ bi moo ne Sëñ Mbàkke Buso: "Juróom-ñeent yi jullit bu ko boole mucc nga àdduna, mucc àllaaxira. Yett yi ci jëkk mooy da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon." Xam nga juróom benn ngoog. Da ngay bàyyi lu bon, Bàyyi ku bon, lu la jege-jege bu bonee nga ba ko. Bàyyi fu bon mooy fu ñuy defee lu bon bu fa jaar. Lu mu xamul bum ko wax, lu mu mënul bum ko def, lu mu moomul mu màndu ca. Juróom yent yaa ngoog: ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, muy yet. Bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, muy juróom benn. Loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul nga màndu ca, muy juróom ñeent. Sëriñ Issa Diène nee na am na bés sëriñ bi ne leen: "Baa du ngeen yàq dugub?" Ñu ne ko: "Yàq dugub day, Mbàkke, fas nañ yéene duñ ko def." Mu ne leen: "Ndax xam ngeen lu yàq dugub?" Am ku ne ko: "Xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko tuur." Mu ne ko: "Loolu niru na yàq dugub, waaye du moom. Lan mooy yàq dugub? Mooy lekk ba suur, doo def lu neex sa boroom ba mu rees. Lekk ba suur, doo def lu neex Yàlla ba ñam wa rees." Ne loolu mooy yàq dugub. Sëriñ Issa Diène nee na dafa am bés sëriñ bi ne ko: "Isaa." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Ba du ngeen jëw?" Mu ne ko: "Fas nañ yéene duñ jëw mukk di." Sëriñ bi ne ma, sëñ Issa Diène mooy nettali, sëriñ bi ne ma: "Ana nu ngeen koy defee?" Mu ne ko: "Xanaa fu nu nekk rek di tudd sa baax gi, sa baax gi rek la ñuy waxtaane fu nu nekk, sa baax gi rek." Ne mu ne: "Kon day du ngeen jëw." Ñetti yoon mu ne: "Kon de du ngeen jëw, kon de du ngeen jëw." Sëriñ bi, bi mu jógee Jolof, daan ak taalibe yi jëm ci Njaaréem, am ku ne taalibe yi: "Ndax amu leen benn waay romb leen fi?" Am ku ne ko: "Ah, mooy kooku, mooy ko gàtt te ñuul. Am na waaju nu fi romb de, ko gàtt lool te ñuul." Sëriñ bi ne leen: "Nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit." Daa di wax ka ko wax ne ko: "Demal ba gis ko, jéggalu ko, lu ko mooy bu ma fekk ci fii." Lim ko ne ko gàtt ci ñuul romb na fi rek, sëriñ bi loolu mu ne ko: "Yéen ndeke ni ngeen di yàqe seen mbokkum jullit. Demal ba gis ko, jéggalu ko, ba boo ko gisul jéggalu la, bu ma la gisati." Sëriñ bi mas nay dox guddi ba yem ci ñuy jëw. Ba mu xëyee gas lu fañ toogoon, suuf sa féete woon kaw féete biir, daal di digle ñu jàng fa kaamil yu bari fa ñoom romb ñuy jëw rek. Sëriñ bi nee na taalibe yi, koo ci digal dara, bu génnee naa manum lëm, te boo ko bàyyeeg malaaka wenn waxtu muy ŋaax ne mbaam. Am na saalum saalum boo xam ne daa mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko: "Ña nga ma booleeloon ñépp, digal naa leen jaamu sunu Boroom, waaye defuñu ko. May xalaat dem wacc leen fa wala ma génne leen." Xam naa dafa am ku mu seexaloon ca Saalum, kooko ñëw ne ko: "Ña nga ma booleeloon, digal naa leen jaamu Yàlla, waaye ñëpp dañoo bañ, mënaluma leen ko dara. May xalaat nag dem bàyyi leen fa baa ma génne leen." Sëriñ bi ne ko: "Boo demee nga digal leen jaamu sunu Boroom, buñ ko defee nga ànd ca ak ñoom di jaamu sa Boroom. Bu ëllëgee nga mucc, ñoom it ñu mucc. Buñ ko deful, bu ëllëgee nga mucc yow." Sëriñ bi mës naa tomb ñeenti tomb yu mel nii, daa di ne: benn tomb bi mooy liñ la digal, ñaareel bi mooy liñ la tere, ñetteel bi mooy li nga bëgg, ñeenteel bi mooy li nga ragal. Boo saxee ci liñ la digal, loo bëgg am ko. Loo bëgg dalay wax: "Jarul nga dem kat, yaa ma tax a jóg." Boo dee daw liñ la tere, doo gis loo ragal. La ngay ragal kat day lay daw ne la: "Bul am ci man soxla, man kat doo ma gis mukk." Dégg nga, sëriñ bi nee na: na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Daa di ne fulla mooy loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem nga yem fa. Loo sori sori ci mbir rek, bu ca lu baax nekkatul nga yem fa. Ne loolu mooy fulla. Mu ne fayda mooy looy def ci lu baax nga yemale ne ca yow dong ak ne ca ak junniy nit. Farlu mooy loo baaxoo di def ci lu baax, saa su waxtu wa nga ko daa def jotee, ne nga def ko ak lu mu xat-xat. Am na koor goo xam ne ba muy dëgmal, sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga, bind ña ca kër ga, bind sahru Ramadan. Bi weeru koor wi ñëw, sëriñ bi daa dajale njaboot ga ca biir kër gi ñëpp, bind sahru Ramadan, bind alxuraan. Daa di ne bunti àjjana juróom-ñett la, arafi sahru Ramadan juróom-ñett la. Siin su tooy si benn, alkubeer gi ñaar, raa gi ñett, genn raa gi ñeent, miim gi juróom, daat gi di saat gu ñu tomb, ñu di ko wax daa ca bolla laat ca Njaambur ak Kajoor, di juróom benn, liif gu dog gi juróom ñaar, nuun gi juróom ñett. Sahru Ramadan juróom-ñetti araf la. Sëriñ bi ne leen bunti àjjana juróom-ñett la. Yenn jotal yeeg yooyu kon mat soxnaa ko ciy def de, sëñ bi wax ji daa gàtt ci wér. Mu ne leen bunti àjjana juróom-ñett la. Ku koy woor nag, sunu Borom dana la dugal àjjana. Mu ngoog, araf wu ne buntu bu àjjana la. Daa di ne bunti safara it juróom-ñaar la. Arafi alquran juróom-ñaari araf la: liif gi benn, laam gi ñaar, xaaf gi ñett, raa gi ñeent, tikken gi juróom, liif juróom benn, noon juróom-ñaar. Alquran ci boppam, sëriñ bi ne araf yi juróom-ñaar la. Moom it Ku koy jàng, sunu Borom dana la tëjal bunti safara. Kon ku woor, danañ la juróom-ñetti araf la, danañ la ubbil bunti àjjana, sooy faatu di ca dugg. Kuy jàng alxuraan, danañ la tëjal bunti safara, araf wu ne dañ lay tëjal buntu sawara ca duutu wubbiku ci yow. Daa di ne na ngeen farlu ci weer wi nag. Sëriñ bi nee na juróom yii bu mu xam seen juróom yii: seeni waajur bu ñu xam seenug naqari deret, seenug njaboot buñ xam seenug nay, waxtuy julli yi buñ xam seen itte, seeni barab bi liggéeyukaay bu ñu xam seenug tayyel, seen dëkkandoo bu ñu xam seenug ñaawi teggin. Mas naa am ay gan yu ñëw ci sëriñ bi, muy wax ak ñoom ne leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. Ñu ne ko fas nañu yéene man gan de te duñ tële dëkkandoo. Sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen lan mooy man gan? Ñu wax ko la ñu ca xam. Sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom, loolu dug man gan. Ana luy man gan? Guddi ak bëccëg. Nee na man gan mooy guddi ak bëccëg. Man gan ci ñoom, guddi ak bëccëg ñooy gan ñi. Bëccëg bu ñëwee gan la, guddi bu ñëwee gan la. Man gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sunu Boroom bu ëllëgee. Fexe ba bëccëg bi moom mu leer la ne defoo fi looy rus, guddi gi defoo ko fi, ne loolu mooy man gan. Mu waxaat leen ne xam ngeen luy tële dëkkandoo? Ñu wax ko la ñu ca xam. Mu ne leen nuru na ko waaye du moom. Xam ngeen dëkkandoo mooy lan? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy raqib ak atiid, ñaari malaaka yi nga xam ne du ngeen tàggoo guddeeg bëccëg mukk. Kii loo def ci lu baax mu bind ko 10, loo def ci lu bon mu dënniirlu, su ñaaree mu dënniirlu, su ñettee mu dënniirlu, tàggu kilifaam, mu ne ko bind ko benn yoon, su tuubee mu for, su tuubul mu bàyyi ko fa. Mu ne ko raqib ak atiid ñooy gan ñi. Man dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñ la bindal dara lu lay rusloo ëllëg fa sa Borom. Sëriñ bi nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom cim ngont. Am xëy bu rafetul, ngont mi dañu caa war a fas jom. Daldi ne am xëy nag mooy ak ndaw, li ci ëpp du rafet. Ak ndaw bari na ñoo xam ne la ca ëpp bu la Yàlla dimbaliwul lool, ndaw ga faw nga def ca looy réccu. Mu ne am xëy bu rafetul dañoo war a am fulla ca ngont ma. Ana luy am xëy? Moo di ndaw, li ca ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. Am ngont nag mooy 50 at jëm kaw. Boo xisee am 50 at jëm kaw, war ngaa seet sa bopp nag ca farlu bu baax. Sëriñ bi mas naa laajte lan mooy bitim réew. Ñu ne ko xanaa mooy réew mu dul sam réew. Mu ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. Bitim réew nag ku ci nekk da ngay am fulla ju toll ne loo am yónnee sam réew. Loolu ku ko bàyyiwul, boo demee ba dem sam réew, boo yorul dara itam, loolee nga daa yónnee danañ la ca teral. Waaye boo dul yónnee dara, boo demee doo fa fekk dara. Réew mi nag mooy àllaaxira. Am na bés weeru koor feeñ, sëriñ bi wax ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko. Ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko. Ku ko mënul, bàyyi liggéey bi te woor. Am ko ne ko man mënumaa woor. Sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor? Mu ne ko amuma lu ma doge, amuma lu ma xëdde. Sëriñ bi ne ko ma yaakaar ne lu am fulla ngay wax. Man de damaa yaakaaroon ne lu am fulla ngay wax. Sa moroomum nit rekk boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk, sàkkaa sa borom. Sëriñ bi mas naa yor bant bu def posen, teg baaraamam, teg baaraamu déyam ak baaraamu sànnikaay ba ca catal bant, ca cat la, ne bu leen xeeb dara ci lu bon ak lu mu tuuti tuuti ba tollu nii, lu baaxit noonu, bu leen ca xeeb dara. Daldi waxaat ne fi mu ne lii bu àndoon nag la mu waroon a àndal feeg ngoon, lu toll nan la fi mën a yàq? Ñu ne ko mën na fee yàq lu bari. Mu ne lu bonit noonu la mel. Loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Sëriñ bi mas naa julli xiit ba sëlmal, di xool ba yem ci ay seng ci armeeli Njaaréem yii la. Mu ne ku moom taax yee? Ñu ne ko ah, loolu de ay xabru la, Mbàkke. Mu ne déedéet, taax yee laa wax. Ñu ne ko ay xabru la. Mu ne bu fi fanaan, bu mu fi fanaan, sunu Borom bëggul kuy fo. Yam fa seen muy niru ay seng ki yëpp la ne bu mu fi fanaan. Sëriñ bi xaadal lahoo, sa Borom wommat na ñeel ko, Allahu Yàlla maaxtaar la nga xam ne tànn na la woo ñeel ko. Mas nañ koy laaj ndigal ci yeesal barabu Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ñu bëgg koo tabax fee mu nekk ca Déqale. Nanguwul, sëriñ bi nanguwul, daldi ne loolu lépp du ko jëriñ dara, la ma ko fa defal moo koy jëriñ Te def naa ko fa. Sëriñ bi nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis, ndax lañ nekkoon dama caa nekkutoon. Sëriñ bi nee na mësuma def luy rusloo sama taalibe, waaye bëgguma sama taalibe di def lu may rusloo manit. Sëriñ bi nee na yowmal xiyaamati Yàlla dala fay rus, wala nga ànd faag ku Yàlla rus, wala Yàlla rusloo la. Daldi ne ni ngay def nag ba Yàlla rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Lu mat a dégg la de. Sëriñ bi mas naa dégg am tëgg ci boori Sambe ci Njaaréem, mu laaj tëgg moomu lu mu doon, ñu ne ko dañuy làmb. Mu ne duñu daj dara, duñu daj dara, duñu daj dara. Sëriñ bi nee na na ngeen sàkkoo am fa sunu boroom la nga xam ne du ko jox ab yéefar, du ko jox ab saay-saay, te mooy ngërëmal Yàlla. Est-ce que sëriñ bi nee na sunu boroom dama wooteloo, woote naa, ku ma wuy si wàcc nga, maa ci des. Sunu boroom dama wooteloo, woote naa, ku ma wuy siwul wàcc naa, yaa ci des. Sëriñ bi nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom ni mu jage, tam xam ne mënatu cee fexe ba yàq ko. Sama digg ak sama borom mel na melokaan woo xam ne seytaane mënatu cee fexe ba yàq ci dara. Mais seytaane bi mu seetee sama digg ak sama borom mu jag-jag goo xam ne mënatu ci yàq dara, dafa ne nag danaa ko ñaawal. Mu ne ma nee na ni ma lay ñaawalee, damay gis koo xam ne melul melo woo xam ne wu jaadu la rek, ma ne ko demal tuddoo kële. Mi ngi ci jublu bëgg fu murid nekk rek war naa doon ab royukaay. Dégg nga, tombal Sëriñ Mbàkke Buso ñetti tomb, ne ko Mbàkke yaa ngi nii, yaay tomb bi ci digg bi. La la sunu borom digal mooy tomb bi ci sa kanam, li la sunu borom tere mooy tomb bi ci sa gannaaw. Daa di ne ko saa soo jógee jëm ci li la sa borom digal, mboolem li nga bëgg di ko wuti danaan la jarumaa xool kat ñoo bokk fu ñu jëm, jarumaa xool ñoo bokk fu ñu jëm. Ba tey mboolem li ngay daw danaan la jarumaa geesu, bokkuñu fu ñu jëm. Waaye safaan bi noonu la itam. Sëriñ bi ne wàññi leen tëdd bi, bisa ngi ñëw ku mu neex tëdd, ku mu neexul tëdd. Sëriñ bi nee na wàññi leen tëdd bi, bisa ngi ñëw ku mu neex tëdd, ku mu neexul tëdd, ku mu neex da nga tëdd, ku mu neexul da nga tëdd. Daal di bind ñetti dara. Sëriñ bi nee na adduna mi ku xam ci moom dara doo ko faggul dara, ndax dara du fi des. Alaaxira mii ku xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba yéem ko, ndax dara du fa doy. Sëriñ bi nee na sàcc ku koy def da ngay gàttu fan, ñàkk barke, boo dee dem safara. Loolu mooy añub sàcc. Sàcc du gudd fan, du am barke, du dem àjjana. Sëriñ bi nee na ku bëgg a wii yóbbaale la nga yor, te boo àggee fekk fa la nga bëgg, da ngay folli nopp te fël bët. Sëriñ bi dane ku bëgg wii yóbbaale la nga yor, te boo àggee fekk fa la nga bëgg, da ngay folli nopp te fël bët. Moom waxam day gàtt ci jéen lépp. Xam nga folli nopp mooy bul dégg dara bëggam ko, tegal sa bët rek. Sëriñ bi nee na di leen moyu waxi bakkan. Ku waxe bakkan ñu tontoo la ak bakkan. Dégg nga, ngeen féewoo. Waxe bakkan mooy dal di gis sa bopp rek, amul lay teggin, amul la yar, te féewoo lu ne xaj na ca. Sëriñ bi dana bàyyi leen di waxe bakkan, ndax boo waxee bakkan ñu tontoo la bakkan, ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Sëriñ bi nee na dee leen moyu gis seen bopp, maanaam di leen wattu gis sa bopp. Ku gis boppam kat Yàlla réer ko. Boo gisee sa bopp rek Yàlla réer la. Ku gis boppam Yàlla réer ko. Te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat safaan ba la la jëmee, ca safaan ba mooy këram, mooy safara. Sëriñ bi nee na dee leen moyu fétal tey jaar ca ngir ma, ndax kuy fétal kat ku ne fuy fii rekk ngay mujje. Sëriñ bi nee na manum lëm mu ne boo yëree lëm ma doo fa gis lem. Sëriñ bi nee na ku wex xat ba mel ne gaynde, wéet ba mel ne gaynde. Gaynde moom wéet la baaxoo, boo wexee itam doo am mbooloo, moom dafa bëgg ngay lewet di mas la, waaye nee ko wex xat ba mel ne gaynde, wéet ba mel ne gaynde. Sëriñ bi nee na na ngeen góor-góorlu ci ndigal. Ku ndigal taxa naaje day, boo jógee da nga dabe. Ne ndigal de kum tax ñu raw la, boo jógee rek da nga leen jot. Sëriñ bi nee na jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am lam bëgg. Sëriñ bi nee na na ngeen góor-góorlu ci ak jub. Ku ci dëng ñu dënniirlu la, boo toppee ak jub ñu fat la, ndax nun duñ ànd ak ku yàqu. Sëriñ bi dane na ngeen góorgóorlu ci jub. Ku ci dëng ñu dënniirlu la. Dënniirlu moo ñu bañ am ci yow soxla. Bu fekkee da nga jub nag ñu fat la, ne ku jub rek nu fat ko, ndax du ñu ànd ak ku yàqu. Sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci jub.
Ndaw lu ci jubati, xaar ma ci sa jiba, loo soxla fekk ko ci. Ku jaar li mu bëgg ne xaar ma ci sa jiba rek, loo soxla fekk ko ci. Am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi ne ko dama ragal ñett. Mu ne ko ku ragal ñett da ngay def ñett. Maanaam da ko ne dama ragal ñett, sëriñ bi ne ko kon na nga ragal ñett teg ca. Bismillah, ne ko waxal nag. Mu ne ko dama ragal wéetaay. Mu ne ko deel jàng alxuraan. Mu ne ko dama ragal ak ñàkk. Mu ne ko loo am dee ko bokk ak nit ña. Mu ne ko dama ragal gàttu fan. Mu ne ko deel moyoo tooñ sa boroom ak sa moroom. Sëriñ bi nee na dee leen wut bayre, ndax lii léeg-léeg waay jóge fi ba noppi mel ne defar ga daa des ngir ak ñàkk a xamam. Maanaam di leen roy seen moroom cay wut bayre, ndax ne léeg-léeg waay jóge fi ba noppi mel ne defar ga daa des ak ñàkk a xamam rek a tax mu des. Sëriñ bi nee na ku xam ci Yàlla dara doo ko moy ci dara, ku xam ci àdduna dara doo ko fàggul dara, ku xam ci ëllëg dara doo ko xeebal dara. Ëllëg yi mooy àllaaxira. Waxi sëriñ bi ci dëddu ak warug àdduna, maanaam waxi sëriñ bi ci bëgg li nga xam ne àdduna moom ku ko bàyyi mu bàyyi la, ku ko bàyyiwul mu bàyyi la, ku ko jàpp yaa ko jàpp, waaye moom jàppul kenn, ak ni àddunay wore. Wax mu ne waxi sëriñ bi ci dëddug àdduna ak warug àdduna. Sëriñ bi mas naa wax Kale Sëy ca Jolof ne ko juróom yi mooy nit: alal, yaram, ay yax, jëf, roo. Sëriñ bi moo ne Kale Sëy ca Jolof, nit juróom la: alal ak yaram wi ak yax yi ak jëfam ak roo gi. Bu faatoo nag, sunu boroom day jël alal ja jox ña koy war a donn, ne leen bu leen ko ci sant kat, maa leen ko jox. Mooy alal ji doona yaa ko jël, sunu boroom ne leen bu leen ko ci sant, maa jox. Yaram wa mu jox ko sax yi, ne sax yi lekk leen yaram bi, maa leen ko jox. Yax ya mu jox ko suuf, ne suuf lekk leen yax yi. Dal di jël nag roo gi ak jëf ji, ne roo gi moom maa ko moom, maa ko ci defoon. Jëf ji itam dama ko koy dencal, du ma ko yokk, du ma ko wàññi. Xanaa lu ma mooy ma mën ko koo jéggal, waaye lu mu def ak séq ko ki moroomam dama ko ko fi bàyyil. Kon nag man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Sëriñ Balla Busa daa masa ànd ak Sëriñ Balla Coro ñëw ci sëriñ bi, doon ko tàggu si jëm ciw xew. Fekkoon ñu waaj ba jekk, fekkoon ñu solo ba noppi, ñu jaar fi sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen: da ngeen maa niru ñu waaj de. Ñu ne ko waaw, daa am xew wu ñu jëm. Sëriñ bi ne leen: mbaa waaju leen waajtaayu mboq? Ñu daldi sëgg ne cell. Mu ne leen: mboq kat li waajtaay way bari di bari bari, fa muy mujj mooy futti benn gannaaw benn, mooy futti mbubb mum futti rek, futti ma ca des ba mu jeex takk, ñu lakk ko ba mu ñor xom. Tàllal leen ma ñaanal leen. Ci Sëriñ Basiru nee na dafa am bés ñu andil ma ak col. Col moo dim koddaay gu rafet gu jóge Maroc. Sama benn taalibe jox ma sëriñ kodd mu rafet mu jóge Maroc, muy xaftaan ak forog. Ma sol lépp xëy si ci sëriñ bi. Ne bi ma xëysee fekk muy jàng alxuraan. Ba ma ko nuyoo mu ne ma gees, ne ma: Basiiru. Ma ne Mbàkke. Mu ne: ana gaal jéeri goo wàcce? Dal di tegg kaamil ba, jóg wocc ma fa. Ma toog lu yàgg gisuma ko. May xalaat nag lu tax sëriñ bi ne ma ana gaal jéeri goo wàcce, dal di bëri teg kaamil bi mu yoroon fi suuf, dem ba ma ci néeg bi. Ma xalaat nag lu tax loolu. Ba yàgg sëñ bi wax ma lii mu ma wax. Ba yàgg nag ma yaakaar ne day mbubb mi ma sol nga moom fa mu dal di defaroo. Ne ma dal di summi mbubb mi, lal ci suuf, di buub ya fa nekk ay xollit ak ay taq-taq ak yëpp, di buub rek di lal ci mbubb mi. Ne may buub ba yàgg sëriñ bi ne jalañ ci sama kaw. Ne dal di muuñ, dal di ne: ndaxam sama doom day, dama yaakaar ne addunaa koy bëgg, waaye du bëgg ci àdduna dara. Mbubb yi rek ko xawoon a kii. Ne ma dal koy summi nag, di buub mbuubin mi, di teg ci kaw mbubb yi, mu xam ne awma soxla ci mbubb yi. Ba mu ñëwee nag, ne mu dal di muuñ, dal di ne ma: sama doom day, damaa def woon ne addunaa koy bëgg, waaye moom bëggul ci àdduna dara. Sëriñ bi nee na nit ku ne ñaari biir la am: biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bii Yàlla ko ko gàddul, ndax wa ma min daabatin fil ard illa ala llahi rizquha. Daaba yi sax Yàlla gàddu seen biir. Biiru bàmmeelam bii nag, lu mu fa deful rek du ko fa fekk. Sëriñ bi laax bu ñu ñulugee ndoxum jar mu am cafaayal daqaar daana ko jëfandikoo. Ndaw laax bu naqare! Ndoxum jar la ñuy xooj ba mu weex, mu ñulugee ko laax ba, bu laax bi noppee mu sefee ko daqaar. Ne loolu daana ko jëfandikoo. Sëriñ Modou Awa Balla mas naa toog ci Sëriñ Touba, taseeg maa Abduloo ñëw fa. Sëriñ bi wax mbooloo ma fa toogoon ne leen: May leen ko, may leen gan gi ba mu noppi. Sëñ Modou Awa Balla nee na ma bëgg a jóg, mu ne ma déet, yow toogal. Daal di ne ko yow toogal. Ma Abdouloo dafa ñëw fekk gan ñi fi kër sëriñ bi, fekk fi sëñ Modou Awa Balla. Sëriñ bi ne may leen ko ba mu noppi, ñëpp jóg. Sëñ Modou Awa Balla moo nettali ne may bëgg a jóg, sëriñ bi ne ma yow toogal. Ne bi ma toogee, sëriñ bi dal ko ne kii de doomi Ceerno. Ba ma nuyoo, tàmbali di wax ay soxlaam. Ne ba ma toogee, sëriñ bi moo ko ne nuyul Modou Awa Balla moom mi, kooka doomi Ceerno. Ne ma Abdou nuyu ma. Ba ma nuyoo ba noppi nag, tàmbali di waxi soxlaam ak sëriñ bi. Waaye la mu wax nag dara antuwu ca. La mu wax sëriñ bi lépp ne dara dara antuwu ca. Ba muy dem, sëriñ bi wax sëriñ Modou Awa Balla ŋàbbal ko bagaasam boobu yi ba fa muy duggee. Sëriñ bu mag bi jox sëñ Modou Awa Balla 1000, ne ko ŋàbbal ko bagaasam yooyu ba ca saxaar ga muy duggee. Bu duggee nag nga jox ko 1000 boobu muy paasam. Ba mu ko gungee ba muy dugg, mu ŋàbbal ko walis ba baal tawar saja baal la mu ŋàbb daal. Sëñ Modou Awa Balla ŋàbb ko, ñu ànd ba mu dugg ca gaal, ca saxaar ga. Mu dindi 1000 bi, ne ko 1000 bi kat ku tedd kee la ko jox. Ma Abdou ne ko jaru ko, ndax fu ma jëm dama am këyit woo xam ne moom laay yor ba duma fay. Dañ ma bindal këyit woo xam ne saxaar gu ma neex dugg duma fay. Delloo ko 1000 bi. Mu dal di delloo si 1000 ba. Sëriñ bi laaj ko nu mu demee, mu ne ko 1000 bi nee na du ko jël, ndax payoor duñ ko laaj paas. Sëriñ bi ne ko këyit woowu day tubaab yi ñoo koy jox ñi leen liggéeyal ba ñu gërëm leen. Ne ko waaw, li taxoon nag ma la doon nuyoole ak ma Abdou moom yi day, dama bëggoon mu xam ne la mu doon bëgg dara amu ca, ndax maag sa baay Cerno day danoo àndoon di taxawal lislaam. Maam Cerno rëy daraja. Moom mu taxawoon ak tubaab bi, taxawoon temm ci màbb lislaam. Loola nag antuwul ba nga juddoo yow mii ba toll nii. Mi ngi ci jublu ne ko la nga doon jëm yàgg nasaraan bi, boo amoon Modou Awa Balla mii du judd. Ndax nee na ko gis nga sëñ bi fii mu tudde maam Cerno, dana yow Modou Awa Balla sa baay, dama àndoon ak moom taxaw temm di taxawal lislaam. Moom mu ànd ak nasaraan bi taxaw temm bëgg a màbb lislaam. La mu bëggoon nag su antu woon doo juddu. Dégg nga, parce que dafa mas a am ku ñëw ci sëriñ bi ànd ak keneen, ne ko kii dama jaay ak kër, ma la koy wax si. Sëriñ bi muuñ ne ko daaran istiraaha daaran. Mu ne ko kër day mi ngi jënd boroomam. Sëriñ bi am na gone gu mës a ñëw ne ko dañ may dóor. Mu ne ko daa mel ne feeñul ci yaram bi de, buñ lay dóorit feeñul ci yaram bi, ko daa jàng la. Mu ne ko man daal dañ may dóor rek. Mu ne ko waaw, kon toogal. Mu ne ko wa ma ubariwu nafsi inna nafsa lamaaratun bi sooyi. Loolu kon mooy firi nag bul topp sa bakkan, ndax bakkan day ñaare lam lay digal lu bon ci yow la. Sëriñ bi mas naa am gone gu ñëw ci moom, daw fa muy jànge. Sëriñ bi laaj ko foo toll, mu ne ko abba sa wa tawalla. Sëriñ bi, bi mu jógee ci géej gi, dafa laaj sëriñ Basiiru foo toll. Sëñ Daam Abdourahmane mi ko doon jàngal, biñ ne sëriñ bi ñëw na, mu ànd ak sëñ Basiiru, ndax bi sëriñ bi nee Ndar la Seex Basiiru feeñ, sëriñ bi joxe tur wi. Mu ne ko laqad radiyallahu anil muminin. Isib jooju de mooy alluwaam tey. Yow yonente bi, Yàlla gërëm na la, gërëm ngërëmam def na ko ci jullit ñëpp. Sëriñ bi teg ca loo ne kon day li ma doon liggéey yi nangu na. Sëriñ Masamba Jóob Sam mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko yow ma yi ci alxuraan dama tiital lool, ndax yow ma gu ci ne la cay topp day raglu, day raglu lool. Sëriñ bi ne ko wubbil kaamil bi ba xam yow ma goo ciy dajel. Parce que ba mu ne gàyyi téere bi rek, mu daldi yem ci yow ma nadduhoo kulla unnaasin bi imaamihim. Dégg su ko defee li ko sëriñ bi tontuwaat nag daa desee leer ci man bi ma ko sëriñ Saaliwu di nettali, waaye xam naa ne li koy bégloo ci bos booba rek lay doon. Ki defar téere bi ne lii sëriñ Saaliwu ko ko nettali. Sëriñ Saaliwu moo ko ne sëñ Masamba Diop Sam daa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke, man de yow may ci alxuraan daa yàq sama àdduna, ndax dama tiit, ndax yow ma ju ci ne la ca sun borom teg daa raglu. Ne sëriñ bi ne ko wubbil kaamil bi ba xam yow ma jooy yem. Ba mu ubbee mu yem ci yow ma nadduhoo kulla unaasin bi imaamihim. Loolu liñ ci mën a tegtaloo mooy bés boobee ku ci ne sun borom dana la woo, àtte la ci sa njiit, nga wii ci ndigalal ku ne bi imaamihim ko ko jiite woon rek. Nee na li ko ca sëriñ ba tontu nag, ki defar téere bi dane daf ma desee leer, waaye xam naa ne lu ko bégloo rek lay doon. Sëriñ Tuubaa xaada wommat na la ñeel ko, ana ki wommat lawu sunu borom maa la nga xam ne axtaara tànn na ko moom sunu borom la woo ñeel sëriñ bi. Nee na koy tàggoo kenn jàng lii, maanaam kuy tukki wala nga am gan di tàggoog moom, wala Ku lay ñaan loo tàggu daal, nee na koy tàggoo kenn jàng li: alhamdulillahi lasi saddaqana wahdahu wa awrasana larda natabawwahu min aljannati ay sunna saahu fa nihma ajrul amilin. Wa taral malaikata afina min awlil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Ne da ngeen gisewaat, da nga gisewaat ak moom ci àdduna ak ca àjjana. Da nga gisewaat ak moom ci àdduna, ci àllaaxira da ngeen gisewaat ci àjjana. Sëriñ bi mas naa dégg koy jàng alam tara annal fulka tajri fil bahri bi nihmatillah. Mu ne ko bi nihmatillahi xam nga guñ ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi daa romb koy jàng rek alam tara annal fulka tajri fil bahri bi nihmatillah. Sëriñ bi ne temm taxaw ne ko bi nihmatillahi googu xam nga guñ ci jublu? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mooy man. Mooy man. Sëriñ bi mas naa laaj ay boroomi xam-xam ne leen inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma doona salika liman yasaa'u. Lum ci jublu? Ñu ne ko xanaa dana jéggal ku ko neex bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Sëriñ bi ne déedéet, du noonu de, ndax moo ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, kon nag yóbbaale na bàkkaaru bokkaale. Moo ne danaa jéggale bàkkaar yépp. Lum ci jublu kay mooy bàkkaar bu ne boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal. Laa tarkananna illa dunya wa ma fiha fal mawtu la sàkka yaqina wa yafniha. Ba mu des bàkkaar bu ne boo ko tuubee dana la ko jéggal, ba mu des bokkaale. Moom tuub rekk ci la koy jéggalee. Am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko waskur fil kitaabi Ismaahil. Sëriñ bi ne ko salika wahdun xayru maksub. Naar bi daam lu ko sëñ bi digoon, xanaa mu xaw a yàkkamti lool nag, ñëw ne ko yaa seexu waskur fil kitaabi Ismaayil. Mu ne ko fàttalikul ci téere bi Ismaayil. La ca tegu nag mooy salika wahdun xayru mak. Xam nga ne Ismaayil moom ku mu del rek bu del bi ñëwee mu def ko. Naar bi nag bëggul a tudd del bi, waaye mu tudd aaya ji nga xam ne wax da si dëxee ci teg. Sëriñ bi ne ko salika wahdun xayru maksuubin, dig boobu ñu la digoon dey safaanu bañ a def dig ba amul, xanaa Yàlla ko dogalukul, waaye salika wahdun xayru maksuubin. Fekk booba am lu ko sëriñ bi digoon, mu di ko ko fàttali ci saadixal wax di. Gis nga ko, waskur fil kitaab bi Ismaïl innoo ka ay na kaana saadixal wax di. Alxuraan dane Ismaïla moom lu mu la dig rek dana ko def.
Dana ko def, dëgg la.
Naar bi nag ne ko yaa seyxu waskur fil kitaab bi Ismaïl. Sëriñ bi nag ne ko salika wax doon xayru maksuubin, saadixal wax di ji la koy fàttali. Sëriñ bi ne ko fàttewuma ko de, waaye nag dig bi de fokk ma def ko, waaye nag xëy na Yàlla ko dogalagul. Sëriñ Jëmb Siise, Sëriñ Jëmb Siise mas naa ñëw ci sëriñ bi di ko ñaan ab kaamil, mu won ko kaamilub loxo ak bu móol, ne ko jël ci benn. Ki ma ko nettali nag, borom téere bi nag daan maandu ba ne ki ma nettali nettali bi nag néewuma bu loxo ba la jël wala móol ba, néewuma benn la ci jël, waaye jël na ci kaamil. Sëriñ bi ne ko demal bind ko yut ma. Ba mu bindee xaaj bu jëkk ba ñëw won ko sëriñ bi, mu wubbi ko yem ci wa in tahjab fa ajabun qawluhum. Loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maaxtaara lahoo. Sëriñ Tuubaa nee na sama cat mooy ñàkk a nekk Tuubaa di jàngale alxuraan, ne loolu bokk na ci catam. Am na naar bu mas a wax sëriñ bi inna awulaahi yuhibbuuna al aajilata, di ko junji ci ñëw ci moom, ngir ñëw ci ñoom ngir lu ñu am ko doon laaji. Sëriñ bi ne ko man kaana yuridul aajilata ajal naa lahoo. Sëriñ bi am na naar bu ko mas a wax maasa lakkakum fi saqara, di ko junji ay taalibe yoo xam ne dañ doon liggéey ba julli wuñu. Xam nga sëriñ bi ba ñuy nodd julli wuñu, dafa noppi ne leen li ngeen fi liggéey lépp yàq leen ko. Féetam ñu nodd di julli ji, am ñoo xam ne ñi ngi liggéeyal sëriñ bi, ci julli ji wuñu. Naaru sëriñ bi nag bi ñu jullee ba noppi romb sëriñ bi jiitul, ñu romb ñuy liggéey ci julli wuñu. Naar bi nag dal ne sëriñ bi yaa seyxu maasa lakkakum fi saqara. Xam nga aaya bi buñ àttee ba nit ñi dem sawara yuux yi jib, sun borom day wax maa si lujjati, loolu bokkul ci téere bi. Maa si lujjati yaa Jibril, coow lii ma dégg biir safara lu mu doon? Ma defoon ne xeetu Muhammad ñëpp a nga àjjana. Jibril ne ko ñooña day Malik a leen amee. Mu ne demal laaj Malik lu leen fi dugal.
Aaya bee nettali. Maa salakakum mooy ana lu leen sóob. Dugg gi neexu leen mooy maanaam bëmëx baa jañ baa soññi. Ana lu leen sóob ci biir safara. Maa salakakum fi saqara, sawara wi nga xam ne moo gën a tàng ci sawara yi. Ana lu leen ci dugal? Xaaloo lam nakku minal musallin. Lan njëkk a wax mooy dañ daawul julli. Walam nakku nut imul miskin, waaye daawuñu jox suñu alal dara ci miskin yi. Wa kunna naqu, waaw, xaaloo lam nakku minal musallin walam nakku nut imul miskin. Wa kunna naqudu mal xaayilin. Suñ sikki bopp dañu daa réer rek nu xuus ci yàq ñi nu gën foofu. Wa kunna nukasibu bi yawmi diin. Yooyu lépp lu ci ne dana tax a dem sawara. Danoo ne woon di weddi bis penc ne amul. Dégg nga, naar bi nag, ñooñu julli jiwul nag, naka romb sëñ bi rek ne ko: "Yaa seyxu." Sëñ bi taxaw, mu ne ko: "Maa salakakum fi saqar?" Sëñ bi dal koy gëdd ne ko: "Fa waylun lil musallin." Baat ak tontongo. Xam nga fa waylun lil musallin? Sëriñ bi dane: "Maa ngi leen di xamal ni xur wi ëpp ci safara gàcce, jullikat yee ko moom. Lil musallin, ñeel na ñiy julli. La siina mooy ña nga xam ne an salaatim saa oona, seen julli ga dara da ca dul baax. Duñ xàmmee rukkoo yaag bu njàng maag lépp matee tam, yu raa oon dañ cey dugal njistal. Bu ñu ca muccee wa yam na oona, dañuy nay, duñu defal kenn dara. Waaye ka làmb poosam di joxe sax da leen di metti." Dégg nga, ñooñu julli ba mel ne julli kàtta du leen tee dem safara. Moo tax sëriñ bi ne ko julli, ba ko naar bi ne: "Maa salakakum fi saqar?", sëñ bi dal koy tontu ne ko: "Fa waylun lil musallin", di ko xamal ne julli taxut a mucc. Sëriñ bi mas naa laaj suratu Mulki ñaata laaya la, ñu ne ko 30 laaya la. Mu ne laaya bu ci ne am na 30 maanaa yu bokkul. Sëriñ bi mas naa dégg ñu naan Sëriñ Njaase Siise mën na alxuraan lool. Sëriñ Njaase Siise, Ibrahima Siise la tudd. Njaase nag day turu Kajoor ak yooyu wu ñi ki mooy bàyyu waajuru sëñ Mor Mbay Siise mu baaxoon mi fi ne. Sëriñ Njaase Siise daa mën alxuraan lool te rafetle ko. Mu woolu ko, sëriñ bi ne: "Wool leen ma ko." Mu woolu ko, mu ñëw, mu ne ko: "Nit ñi dañu ne mën nga alxuraan lool." Mu ne ko: "Ah, ñi ngi koy wax de." Sëriñ bi ne ko: "Taril ma sóoratul Baqara ak sóoratu Ali Imran ak sóoratu Nisaahi ak sóoratu Maayida. Taril ma yenti saar yooyu ma dégg." Sëñ Njaase dal di tàmbali di tari ba yenti saar yi àgg. Dégg nga, sëriñ bi di ko déglu ba mu tari yenti saar yépp. Sëriñ bi ne ko: "Mokkal nga alxuraan lool de, waaye alxuraan ci boppam day ak addis yi wér ak njëriñ yi yaari kër yi maa ko moom. Loolu de mi ngi ci sama loxo. Maanaam maa moom alxuraan, maa moom addis, maa moom liy jëriñe àdduna ak liy jëriñe àllaaxira." Keroog la Sëriñ Njaase jébbulu. Sëriñ Njaase dal di jébbulu. Sëriñ bi ne ko: "Bindal ma ab kaamil." Ba mu ko bindee ba mu àgg, mu andil ko sëriñ bi. Sëriñ bi laaj ko: "Luñ la daa jox cib kaamil?" Sëriñ Njaase ne ko: "3 dërëmi ngurdu day, kaamil bu ma mës a bind moom laa koy wecci ko." Sëriñ bi laaj ko: "Waaw, fa nga dëkk nag ca Kajoor, ana ku la fa gën a jege ci fere yi?" Mu ne ko: "Sëriñ Masamba Jóob Saam day jege na ma." Sëriñ bi bind ay araf jox ko, ne ko: "Boo demee nee ko mu màggal kaamil bi." Ba Sëriñ Njaase ñëwee ci Sëriñ Masamba Jóob, moo tax taalibe yu jëkk yi, wa saabixoona saabixoon ulaykal muxaraboon fi jannati naim, raw nañ ca, kenn duutu leen jot.
Déedéet.
Sëriñ Masamba Jóob, ba Sëriñ Njaase ñëwee jox ko kaamil bi, jox ko yetti araf yi sëriñ bi bind, muy mbindum sëriñ bi, mu xool ko xam ne lii mbindum sëriñ bee, mu yër ko ba noppi, dal di ne Sëñ Njaase: "Luñ la daa jox cib kaamil?" Mu ne ko: "3 dërëmi ngurd." Sëriñ Masamba jox ko 300 ngurd. 300 dërëmi ngurd. Sëriñ Njaase fab 300 ba noppi, dal di fab kaamil bi ne ko am. Mu ne ko: "Matu ko, dellool sab kaamil. Yetti araf yi sëriñ bi bind rek doy na ma man." Néewu ko moo ma gënal kaamil bi, waaye yetti araf yi la fab jox ko 300 ngurd, ndax ne yetti araf yi Sëriñ Tuuba bind ci loxoom, dañ ne junj nag doy na. Boobu Pastef ku fa tollooti. Sëriñ bi mas naa laaj mag ñi ne leen: "Waaw, niyatul moominu ablaxu min amalihi, boobu addis lu ngeen ci, nu ngeen ko xamee, luñ ci jublu?" Ñu ne ko: "Xanaa mooy yéeney julli moo gën a jot jëfam." Sëriñ bi ne: "Déedéet." Tax Sëriñ Tuuba am li la takkoon bay na dafa tey li maam xaali rek moo wax li war, ndax téereb sëñ Mamadou Lamine Diop bi, sëñ Xaalima Jaxate wax na ca ne daa jàkkaarloog sëñ bi ba yàgg mu ne: "Min nii li Ahmadou Bamba taariki naasi ilal illaahi masaan sayida naasi." Dafa toog ba takkusaan mu bàyyi fi nit ñi jëm ci Yàlla. Toog na ba jant bi bu yoonu Yàlla doon bis, toog na ba takkusaan mu bàyyi fi kànfoori yeeg ak ñiy jàngaleeg ñëpp dem ci Yàlla.
Moom kan?
Moom da ko léebu, daf xam nga day boroom xam-xam. Maam Xaalima Jaxate ko bind. Mi nii ne mi ngi bàyyi ko ci man Xaalima Jaxate. Li Ahmadu Bamba jëm ci Ahmadu Bamba mi nga xam ne taarika naasi. Dafa bàyyi nit ñi illal illaahi masaahan sayida naasi. Mu gont dem ci Yàlla, delsi di sangu, di sangu nit ñëpp, Yàlla jox ko nit ñëpp. Toog na ba yàgg it mu ne ko: "Yow mii day ab taalibe nga boo xam ne ci man nga daa jàng, tey jii nag ab taalibe laa buy jàng ci yow."
Doom nga it joo xam ne maa la juróon, tey taxawaayu doom laa doon ci yow. Mu ngi ca Anwaarul Nadim, sëñ ma Irwaaw bi. Dégg nga, nee na mu ne niyatul mu'mini ablaxu min amalihi. Sëriñ bi ne ko ne leen noonu yi ngeen ko firee du noonu. Ñu ne ko xanaa mooy yéeney jullit moo gën a jot jëfam. Mu ne leen déedéet, lim ci jublu mooy yéeney jullit jum mënta jëf moo gën a jot jëfam ju àndul ak yéene. Yéeney jullit ju baax ja joo xam ne da koo yéene ca mënu koo jëf, ca bu ko mënoon jëf ko, moo gën a mat, moo gën a baax jëfam jum jëf ba noppi ci yéene wu ca dara. Sëriñ bi mas naa am kum doon ñaanal, kooko di wax ci xelam: bu ma sëriñ bi waxoon li muy tari ba ma koy ñaane. Wax ci xel mi ne sëriñ bi de li mu may ñaanal, bu ma ko waxoon ba ma mokkal ko, bu may ñaanati ñaan ko. Bi sëriñ bi noppee ne ko sorotul fatihati ak sorotul xadri ak kursi yu day koy tàggal jàng ko day, bu seen dund jeexul da ngeen gisewaat ci àdduna, bu jeexee da ngeen gisewaat ci àllaaxira. Kon dal na koy tontu ca waxul. Waxi sëriñ bi ci jàng alxuraan. Jamonoy Sëriñ Tuubaa, ku masaana ñëw Njaaréem fajar, day mel ne ay mbot yuy sab ngir kàddu yi ñiy jàng alxuraan ak xasida. Dégg nga, kenn du tal sa morom. Bu guddee itam ñiy yëkkati alxuraan. Lii Sëriñ Saaliwu moo ma ko wax. Sëriñ bi nee na juróom-benni isib ku ko saxal, dara luy lore ci diggante asamaan ak suuf du la mënal dara. Ku mu saxal juróom-benni isib bis bu ne, lor ju asamaan ak suuf diggante bi, lor du la fi mënal dara. Loolu mooy gàttalug nettali bi. Sëriñ bi daana digle 10 isib bis bu set. Am na ñoo xam ne bam leen koy digal feruñu ijji, nga xam ne dañu cay yendu ba mujj ca la ñu jaare mokkal alxuraan. Sëriñ bi daana digle 20 isib lu bari. Sëriñ bi nee na kuy saxal 20 isib bis bu set, da nga am yaqiin. Yaqiin mooy kóolute, te doo xëccoo kenn, te doo bañ kenn, te doo añaane kenn, te doo fàtte. Te loolu lu tuuti la ci ay jagleem. Sëriñ bi nee na 20 isib ku ko saxal doo manki njël benn bés. Kon nag nu yemale foofu wax ji. Téere bii nag dañ ko bëgg a nettali ba mu àgg, ndax waxi Sëriñ Tuubaa dafa leer naññ. Kon nag noo ngi tàggoo ca waxin wi itam, lu ci dëng Yàlla na nu ko Yàlla jéggal, ndax Sëriñ Tuubaa ay junjam des ko mënta leeral, ndax ay wolofam ak i arabam, ndax koo xam ne yow fa nga jëlee doomu aadama xamu ko, naxaltu min lawil ma foos say wax ma ne su ko nettali, waaye lu ci dëng ñu jéggal nu ko. Noo ngi ballu àq ñëpp, noo ngi bal àq ñëpp, ca xam ne nag yoon wi jaxasoo na lool lool lool, waaye ki ko defar day deesul yàq ci mbiram dara, ndax Yàlla day lu mu defar ku mbind mënu koo yàq. Yoonu murid day nasub kurus la. Sëñ Sidi Muxtaar bii day Yàlla na fi toog lu fi benn xalifa mësta toog, waaye ku bëgg a noppalu rek déglul ndigalam, lu mu digle nga yéem ko, lu mu tere nga daw ko, ndax noppi na de. Ku Yàlla jiital jiitu nga kenn ca kenn mënu koo tee di Sëriñ Tuubaa. Yàlla na fi yàgg rek. Noppalu nag mooy ku jiitu nga topp ko. It tabbi wala tartafi, toppeel ca bul yëkkati ko. Ku toppe day da nga àgg, ku toppewul nag kenn du la topp. Yoon wi nag ndigal rek la, borom defar na ko ca du yàqu mukk. Yal na nu Yàlla dimbali nag ca réew mi, yal na ko sa borom seddal ca naatal ko ca bo ñun ñëpp nu bokk ci yërmande sun borom. Jant bi de aw cax la, ndax jant bi ñëpp a ngi koy leerlu ca kenn xatalu ci kenn. Kon nag sun borom a yor wërsëg mi, may ndakum yéen faddu may nda lay baaxin. Nan bàyyi siisante beeg xastente beeg boddente bi, ca xam ne Yàlla noppi na. Yal na nu Yàlla téyel boppam. Yal na dund ci Sëriñ Tuubaa nag, faatu ci, dekki ci bi xudrati laa la sama biradati. Yow Seynabou Sidibé nag, bu nu fàtte xale bu toll na yow di àdduna, nga xam ne bokk nga ci ñi seytaane war a fiire, ñi nga xam ne da leen di jàpp nga dëddu àdduna. Sa bëgg, say tànk, say dal, say yëngatu, say arakaat ak say sakkanaat yëpp, say nelaw, say yewu yëpp, Sëriñ Tuubaa la. Li Sëriñ Tuubaa ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan torisul ikama. Dama bëgg alxuraan ba bu may nelaw sax xol baa ngi seet sàddagee fu moog li wàcc léeg lee fu mu wàcc ak nangam nangam. Kon nag mooy yow rek, yal na nu Yàlla taas ci sa barke ca may la fan wu gudd ak wér ak wërsëg. Ngeen baal na àq, baal nan àq ñëpp. Wasalaatu wasalaam ala xayril mursalin Seydina Muhammad wasalaam.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Màggalug Tuuba 18 safar, Diourbel FM RTS di leen ci gunge laata màggal gi, bisu màggal gi, suñu jógee ci màggal gi, waajal màggalug Tuuba 18 safar.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Seen rajo RTS Diourbel di ci amal ay géew yu yaatu ci dund ak jëfi Serigne Touba Xaadim Rasool ànd ci ak ay boroomi xam-xam ni ko daan defee saa su ne.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.